Bu doy waar.
Ñuy féliciter première dame du Sénégal, di ko ñaanal Yàlla. Arbitre na, ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Boy Niang, Sa Thiès ñu ngi leewaatoo. Boy Niang, Sa Thiès ñu ngi leewaatoo. Boy Niang wàcc na. Boy Niang, Sa Thiès ñu ngi leewaatoo. Sa Thiès am ko naa taxawal. Boy Niang, Sa Thiès ñu ngi leewaatoo. Sa Thiès a ngi koy accéléré. Sa Thiès a ngi accéléré Boy Niang. Sa Thiès a ngi accéléré Boy Niang. Sa Thiès, Sa Thiès, Boy Niang. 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 Sa Thiès, Boy Niang ñu ngi xeex. Sa Thiès, Boy Niang. La ilaha illallah. Boy Niang daan na Sa Thiès. Boy Niang daan na Sa Thiès.
Xaadim, li ñuy wax, il fallait mu jox ko respect.
Boy Niang daan na Sa Thiès.
Daan na ko jël bu rëy rëy, Xaadim.
Oh.
Xaadim, daan na ko jël bu rëy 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 rëy.
Boy Niang daan na Sa Thiès jël bu rëy.
Xaadim, dafa am lamb yoo xam ne Da ngay respecté waa ji.
Da nga koy respecté. Oh.
Am na combat yoo xam ne mooy li ma la waxoon tout à l'heure rek, il faut nga changer stratégie.
Waaw.
Parce que Boy Niang dafa di koo xam ne dafay lire combat.
Day lire combat.
Day lire combat, gis nga ba mu ko.
Arbitre bi sifflé na, ñoom ñaar ñu ngi bëre, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Bathie Seras dóor na, cokkaas la, daw na di ko jël. Arbitre, arbitre, toogal. Bathie Seras ak Balla Diouf. Bathie Seras ak Balla Diouf. Bathie Seras, Balla Diouf daw na jël ko, waaye yaakaar naa ni ba léegi jël amagula, ba léegi jël amagula, ba léegi jël amagula, ba léegi jël amaguma. Arbitre bi bañ na. Balla Diouf ak Bathie Seras, ku ci nekk am nga ñoo def sa morom. Fan la nuy mujj? Bathie Seras a ngi dóor ci suuf. Balla Diouf ngembam tekkeeku na. Balla Diouf ak Bathie Seras. Ñu nga ca suuf. Bëre ba, bëre ba baat, ndax Balla da ko bëgg a yëkkati, ndax Balla da ko bëgg a yëkkati. Ñu ngi ci saako yi, waaye arbitre bi bàyyi na leen ñu bëre. Bu ma doon arbitre bi damay arrêté, ndax ngemb tekkeeku na, équipement bu jàppatul dana war a arrêté, wàllu sport la. Waaye ba tey jii ñu ngi bëre. Balla Diouf fa ngi dugal loxoom ci ngemb li, ñu yëkkati na ko. Balla Diouf ma ngi koy yëkkati, daaneel na ko. Balla Diouf daaneel na ko.
Daañu xeeñu bëre, loolu lañ ma waxoon. Eumeu door na gauche bu dal. Balla ngi daw ci koom. Eumeu jël na ko. Balla door na. Eumeu sol na ko. Ndax day lalli, ndax day dëbb naax?
La ilaha illallah. Déet.
Eumeu Sène, Balla Gaye. Eumeu Sène, Balla Gaye. Eumeu Sène daan na Balla Gaye. Eumeu Sène daan na Balla Gaye. 1 minute 14 secondes.
Marwan Marwan.
Ndakaaru ak Adama Diouf Mam Mindis. Malick Niang am na ñaari victoire, Adama Diouf am benn victoire ak benn défaite. Ñi ngi lewtoo tey samedi 9 juillet 2011, stade Ngalandou Diouf. Oh, door na ko mu daanu. Malick Niang door na ko mu daanu.
Doy na waar de, wax dëgg Yàlla, lii dafa yomb sax. Ah la la la.
Adama Diouf yëngu tootul. Secours yi nañu. Malick Niang door na ko mu daanu.
Doy na waar de, wax dëgg Yàlla, lii dafa yomb sax. Ah la la la.
Adama Baboy a ngi song Yékini, door na ko. Baboy daw na jël Yékini. Yékini bloqué na ko, jàpp na ngemb la. Baboy a ngi xeex, Baboy a ngi door. Yékini jàpp na, Baboy jàpp na Yékini. Baboy, Yékini, Baboy da nga jàppante ca kaw, da nga jàppante ca kaw. Baboy, Yékini yëkkati na ko, bañ na, taxawaat na. Yékini, Baboy ña nga ca.
Bëre bu métti.
Bëre bi metti na.
Bëre bu métti.
Baboy ngi jéem a jàpp yëkkati, Yékini yëkkati na ko toog si. Yékini daan na Baboy, jël bu set wecc, 58 secondes. Yëkkati.
Waaw, loolu de leer na nañ. Fi mu ne nii, ambiance bi ci stade bi, foo ko natt weesu na ko. Bëre bi jeex na, 58 secondes, matul une minute. Balla Gaye jàpp ko.